Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man walah. Ixwaani fillah wa fil irada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñu ngi nuyu mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yi, di àndaat ak yéen seen jataayu Masaalikul Jinaan biñ baaxoon a def ak yéen. Kon ci dars bi weesu ñu ngi yemoon ci fi sëriñ bi di waxee ne fa tallu qad yabdu amaama al wabli wal fadlu lil waabili laa li talli. Mooy wax rek kon moom ki ko way dayo bi mu am ci xam-xam, ne kon indil na la njariñ, te xamal ne ku ko njariñ bul xool ki la ko indil, waaye xoolal lim la indil lu mu doon. Ndax dañ ne nit ñett nit ñoo am: nit koo xam ne day xool ay idée, ak nit kuy xool ay jëmm, ak nit kuy xool ay xew-xew. Nit ki ci gën a am solo, xel mi gën a am solo nag mooy xel mi xool ay idée. Idée bi mu la indil am na njariñ, jàpp ci, waaye bul doon xool nit ki ko def, bul xool yooyu. Loolu kon lu am solo la. Sëñ bi ne fala tanaasa xiina nadmi tazdari nassa xadiisa ummati kal matari. Fala tanaasa, bul fàtte fàttelu, xiina nadmi tazdari, waxtu wi nga xamee ne yaa ngi xeeb sama way wi, rik bul fàtte nassa xadiisa ummati kal matari, yàqu wala texte xadis bi naan ummati kal matari laa yudra awaluhu xayrun am axiruhu. Loolu ab xadis la. Nee na rik bu la dara tee jariñu ci téere bi, ndax njariñul neen la. Bul xool considération yeneen, ndax ki ko def xale la wala mag la. Bul xool considération génération bi mu ko defee, bul xool considération ethnie bi mu bokk wala race bi mu bokk, nit ku ñuul la ak nit ku weex la, yooyu yëpp day gàllankoor. Xoolal njariñ. Alxikmatu dallatul mumin, loolu la yéen san wax. Kon daal xoolal rek njariñ la, bu njariñ nekkee nga jariñoo ko. Te rikk lii tax sax nga war ko gën a bàyyi xel, xadis bi yéen san wax ne sama xeet dafa mel ne ab taw. Taw nag mënoo xam commencement ba gën wala mujj gaa gën. Kon xeetu yoon san mënoo xam ka jëgën it. Yàlla def na njariñ la ci njëlbeen ga, waaye def na ko ci mujj ga. Ndax yoon san boo demoon ci xadis yi yoon san da gis ne danaan nee na am na ñoo xamee ne du ñuy yonent, du ñuy, waaye yonent yi dañ leen di ñee ak suhadaa yi. Xadis yu wane daal ne am na ñuy ñëwaat ci kanam ñu nar a yéeme. Kon yooyu yëpp day wane rek ne kon ku ne mën na caa bokk, te sëñ bi Yàlla boole na ko ci ñu gën a kawe ci ñooñe. Sëñ bi it ba mu waxee loolu ba noppi, kon lii ci tars bee weesu lañ ko waroon a jàngale sax, xam naa fa lañ ko yemaloon foofu. Ñu ñëw nag ci kon tey fi mu tàmbalee, mu ne nadamtuhu nasihatal ixwaani arju biha rida ala rahmani. Li tax ma way ko rek mooy nasihatal ixwaani. Nadamtuhu, way naa ko nasihatal ixwaani ngir laabire sama mbokk jullit yi, laabire rek a tax ma way ko, jariñu jariñe. Arju biha rida, di ci yaakaar ngërëm la rahmaani fa Yàlla. Ñaar dong, ñaari objectif la am. Te loolu sëñ bi da ñaare fu muy taalifee dina ko wax. Waxoon nañ ne lii tax nit di yëngu ci xam-xam ak di taalif, ñaari ñeent la taxoon. Ñeent yooyu nag feeñ na fii, mooy ihyaau lil ulum, al amal bil maalum, ak nafxul xalqi, nu ko xeete wal taqsidu arbaatan hinda ibtidaa taallumin li kay yafuuzu tafuuzu bil ula. Awaluha alxuruju min dalali wa thani nafu xalqi zil jalali. Nafu xalqi mi ngi nii, nasihat al ixwaan, kon njëriñ mi def yi. Bi ci des nag mooy wut ci ngërëmul Yàlla. Wa ma umiru illa li abdullaha muxlisina lahu din. Nit lu mu war a def rek, Yàlla rek moo war a tax. L'existence doomu aadama ci kaw suuf lenn rek, ñaar dongo tax, mooy nekkal fi Yàlla, mooy jaamu ko, nekk ci li neex Yàlla. Bi ci des nag sharia li tax mu wàcc, gannaaw boo nanguloo Yàlla lu lay jariñ. Kon ñaar yooyu nag feeñ na ci, mooy nekkal Yàlla, mooy wut ngërëmul Yàlla. Bi ci des mooy nasihatul ixwaan, njëriñ mi ndefi. Wallaha rabbi ajtadi, Yàlla mi sama borom dong daal ajtadi laay sàkku, laay sàkku mu dimbale ma, laay yalwaan. Wa huwa karim, te moom mooy ki gën a tedd kuy tedd, mooy gën a tabe kuy tabe. Maa ngi koy ñaan taqabulal amali, mu nangul ma sama jëf ji ma jëf, mooy téere bi ma taarif ngir bëgg cee jariñu, jariñ mbindeef yi. Taqabulal amali, maa ngi sàkku mu nangul ma jëf yooyu min naa ci ñun. Wa arumu xufraanahu, maa ngi sàkku it Ak njéggalam, wa lutfahu ak ñeewanteem, wa rahma ak yërmandeem, huna fii wa hanna ak fële, li jamihil umma ñeel mbooleem xeetu yonent bi alayhi salaatu salaam. Kon maa ngi ñaan Yàlla ndem moom dong tax ak jëriñ mbindeef yi tax Yàlla nangul ma li ma ci bëggoon, mooy ma am ci ngërëmam te it mbindeef yi jëriñu ci. Amin. Waaye du ci yem, mu defal ma ci njéggal, defal ma ci ak ñeewanteem, defal ma ci yërmandeem, defal ma ko fii, defal ma ko fële. Waaye non seulement man, waaye mu defal ma ko, defal ko mboolem julliti xeetu yoon fi sallallahu alayhi wasallam ñëpp. Wa minhu jalla wa huwa zu fadlin ala ibadihi arju biha hudal mala. Ba tey lii ci ñaan yi la. Wa minhu ci moom Yàlla rek, jàlla màgg na, wa huwa zu fadlin te moom boroom ngëneel la, ala ibadihi ci mbooleem jaamam yi. Ci moom Yàlla mu màgg moomu te bari yërmande lool, bari ngëneel lool ci jaamam yi, lay sàkku, arju lay sàkku, biha ci moom, hudal mala gindik mbooloo mi. Maa ngi ñaan Yàlla mu gindi ci mbindeef yi, gindi ci mboolem jullit yi, mala mboolem jullit yëpp. Waaye non seulement mboolem jullit yi, mala al gi sax mbindeef yëpp da ci duggaale. Képp ku bokk ci mbooloo ñu nar a tekki, ñu nar a texe rek na ci duggaale. Kon téere bi war naa yaatu, war nañu ko tas ba àgg ci àdduna bépp, waaye malheureusement liggéey bi des na. Wa minhu aydan ci moom Yàlla it lay sàkku ba tey, arta ji lay sàkku, kaw na nidaam way wii doon, way wii nekk, maa ngi sàkku way wi doon junnata qaari'ihi an kulli malaam, muy paquet pakk buy paquet képp ku ko jàng, ñëpp ñi ko jàng. Mooy pakk mu ab pakk mooy li ngay protéger sa bopp ba dara du la dal. Nee na mu doon ab pakk boo xamee ne dana aar képp ko jàng an kulli malaam ci lépp luñ koy yeddee. Masalan dana la jàngal ak mbaax, jàngal la jikko yu rafet, jàngal la jikkoy jullit ak ni ngay lu baax li nga war a def ci yow ci jikko ju baax, ba lenn lu bon doo ko tala defati, doo ko sañ a defati. Amin ci barke Sëñ Tuubaa. Wa kawnahu munjiyana fil qabri, maa ngi ñaan tamit téere bi doon téere bi ñuy musal ëllëg ci sun bàmmeel. Amin. Min fitnatin, muy téere bi ñuy musal ci fitna, wa hawlin ak tiitaange, yowmal xashri, bisub pang ba. Mooy Yàlla na Yàlla def téere bi daal defal ñu ci tuyaaba joo xamee ne lépp lu ñu nar a tiital ëllëg ci bàmmeel. Kon lii ñun la ciy ñaanal, waaye moom Yàlla defal na ko loolu. Lépp lu ñu nar a buñ ko mun ji yenaa, ndax musal ñu la wax ñun ñëpp. Lépp lu ñu nar a tiital ëllëg ci sun bàmmeel ci ay fitna ak i tiitaanga, moo xam sun bàmmeel la, moo xam bis penc la, Yàlla fakkal ñu ko ci baaxu téere bi. Amin. Wa an yakuna jaaliban nuurayni lana bi fadlillahi fi daarayni, Yàlla na ko Yàlla def mu nekk loo xamee day xëcc leerug adduna ak leerug alaxira. Amin. Wa an yakuna ak téere bi nekk jaaliban nuurayni di aji xëcc ñaari leer yi lanaa ñeel ñu. Amin. Bi fadlillahi ci mbaaxu Yàlla gi rek, fi daarayni ci adduna ak ci alaxira, ci ñaari kër yi. Yàlla na ci Yàlla defal mu doon téere boo xamee ne danañu teg ci yoon woo xamee ne mbaax goo xamee ne dañu xëcc leer tey ak ëllëg. Mooy ndax lu baax rek la ci jàngale, mooy loo xam ne boo ko defee, ndax bépp acte bu baax bu Yàlla digal boo ko defee ak leer lay def ci sa xol bi. Kon ndaxte téere bi lépp lu baax dong lay jàngale, moo nooy àggee ci Yàlla, nooy dindee sa mbon, nooy def ci yow ak mbaax, yooyu dong lay jàngale. Kon loolu ku ko def rek incha allah Yàlla may la leeru àddina ak alaaxira, Yàlla na ko Yàlla defal. Wa an yazidana taala ayda hudan wa arfanan biha wa fayda, maa ngi ñaan Yàlla wa an yazidana Yàlla yokkuñu ca, taala moom Yàlla mu kawe mi, aydan ba tey mu yokkuñu ci baaxu téere bi, hudan ak njub, amin, wa irfanan ak yokkoo xam Yàlla, bihaa ci téere bi, bihaa ci mooy ci laabire gi. Xam nga waxoon na nazamtuhu nasihatal ixwaani, nasiha bii nga xam ne ak ndénkaan gu ñu dénkaane mi defi mu may ñu ci Yàlla yokkuñ ci ak njub, te njub lépp lu yonent yi indi woon def ci nit droiture ak njub dong taxoon. Alif lam mim dalika alkitaabu laa rayba fihi, lu mu ci teg hudan lil muttaqin.
Téere bépp li daglee defatal mushaf ñaari la tàmbalee ca saaro njëkk wàcc ba ci mujj, lépp li ko tax a ñëw mooy orienté nit ki. Inna hada alquran yahdi lillati hiya aqwam, gindi nit donc tax a jóg. Te kon loolu nag nga xam ne moo nekkoon mission yonent yi, moo nekkoon mission alquran, moo seen mission téere yi fi wàcc yëpp mooy orienté nit pour ma tegu ci yoonu Yàlla. Ihdina siraat al mustaqim, huda googu nag nga xam ne moo tax yonent yi wàccoon, moom la ñaan képp ku jàng téere bi Yàlla def ko ci yow. Te it moom it téere bi loolu dong lay jàngale ak tegu ci yoonu Yàlla. Wa irfaanan, ak xam Yàlla. Xam Yàlla mooy li gën a kawe. Moom wax na ko ci biir téere bi, nee na wa qaala fi l ihyaai xuz tabyiini inna nihayata thimaar diini fi hadihi dunya xusulul maarifa. Xam Yàlla, nee na simaaru diin mooy yonent yi li ñu fiy jàngale lépp muy diine ak garab la. Garab day màgg di màgg di évoluer ba àgg am ker, am meññat. Meññat ma gën a kawe nag mooy finalité garab gi. Nee na mooy xusulul maarifa. Bu doon diine ak garab la, mooy xam Yàlla. Xam Yàlla moo ko tax a jóg. Ndax boo demee ci alquran am na laayowu ne ca suuratu talaq dafa ne allahu allazi xalaqa sab'a samawaatin wa min al ardi mithlahunna yatanazzalu al amru baynahunna, lu mu ca teg li taalamu anna allah ala kulli shay. Mooy xusulul maarifa, xam Yàlla. Yàlla nit ki, mais loolu dafa xaw a xóot ba neexute, waaye lu maarifa mooy li gën a kawe. Te loolu sëñ bi wax na ko ci biir téere bi, xam naa bu ñu ci egsee nañ gën a buñ ci egsee nañ gën a leeral. Kon Yàlla nañ ci Yàlla defal daal xudaa googu nga xam ne moo taxoon yonent yi wàcc, ak xusu ak arfaan, te ñaari mooy ñaari gën a kawe kon ci diine, Yàlla may ñu ko ci barke Sëñ Tuubaa. Wa fayda, ak faydu nag, loolu nag mooy ko Yàlla gërëm nag, sotti la yërmandeem, sotti lay leeram, mooy faydu. Wa ridwaan min Allahi akbar, faydu googu nag Yàlla nañ ko Yàlla defal, amin. Wa minhu aydan atlubu salaama, maa ngi ñaan Yàlla, wa minhu ci moom Yàlla, aydan ba tey, atlubu laay sàkkoo assalaama ak mucc, min arrazaili, ci mbooleem caay-caay yi nga xam ne dana tax nit ki du mën a àgg ci Yàlla, du mën a àgg ci njub googu, du mën a àgg ci xam Yàlla googu. Maal malaam, ànd ak gépp yeddaange, lépp luy tax nit ki tee mën a jëfe téere bi ci ay jikko yu bon, ay obstacle yooyu yëpp tamit Yàlla musal ñu ci ba ñu mën a tegu ci yoon woowu mu ñu tracé ba mën a àgg ci xam ko ak bëgg ko ak topp ko, am ngërëm moom tey ak ëllëg. Wa minhu rumtu l istiqaamata abad, wa minhu ci moom Yàlla it rumtu laay sàkkoo al istiqaamata, sax ci lu baax. Waaw, kon mooy tegu ci li neex Yàlla, sax ci, mooy istiqaama, mooy tegu ci li neex Yàlla, waaye doo ci tegu rek teggi ko waat, tegu ci sax ci nag. Sëñ Abdou Xaadir daana ko wax lu bare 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 ne diine lépp listiqaama la. Am na fu ko sëñ bi waxee ci biir, qad axbaru bi anna al istiqaama nihayatu salaahi wal karama. Istiqaama mooy sax ci mbaax. Gaa yu baax yépp nee nañ fala mbaax mën a yem, fala wilaaya mën a yem. Ndax lépp lu ñu la wax ci lu baax, mooy tudd Yàlla ak zikkar, yoon yi ngay jaar ba mën a àgg ci Yàlla, lépp def ko benn yoon du tax nga àgg ca. Dafa mel ne ab ndox nga teg ko ci kaw taal, boo ko doon teg teg rek teggi teg teggi, man ko ci teg 2 at te du tàng bax mu ko. Waaye lii tax mu bax ba mën a lakke mooy nga sax ca. Kon istiqaama, mbooleem li ñuy jàngale ci téere bi ci ay jikko ak mbaax, boo amut istiqaama sax ci, continuité, sax ci sax ci sax ci, du njariñ la du bari lool. Moo tax nag istiqaama Yàlla ñu ci Yàlla saxal, amin. Lu ñaan yii mu wax, bu ñu ko Yàlla defalee rek, incha allah dinañ mën a jëfandikoo téere bi. Téere bi effet yi muy def ñun dana mën a feeñ. Kon nañ Yàlla may istiqaama, jikko juñ ci wax wala ñu bañ koo def tey bàyyi ëllëg, waaye dañ ci sax, Yàlla ko Yàlla defal. Kon Yàlla, wa minhu rumtul istiqaama, wa minhu ay ci moom Yàlla, rumtu lay sàkko al istiqaama, sax abad ba faw, fi sunnatil muxtaari, ci sunna si yonent bi alayhi salaam. Yoon salaam yoon yu mu rëddal mbindee fi ne jaar leen ci lu baax, muy nam jëfandikoo li Yàlla digle ak ni mu bàyyee li Yàlla tere. Nga ne Yàlla dañ ko wax ci alxuraan te xamuñ ni ñu ko war defee, yoon salaam mu jëfee ko wan ñu ko, mooy sunnaam. Noonu mu jëfee alxuraan, yoon woowu mu jaaroon nga sax ca, boo ko defee rek incha allahu taala lépp lu Yàlla digoon ab jaamam da nga ko am. Kon Yàlla na ko Yàlla saxal. Fi sunnatil muxtaar, ci sunna si yonent bi alayhi salaam mi nga xam ne moom la Yàlla tànn, xayri man abat, mooy kii gën kii ku jaamu boromam. Sëñ bi nag dafa bëgg yonent salaam ba nga xam ne fu mu ko tudd rek day julli ci moom alayhi salaatu wasalaam. Salla wa sallama alayhi llaahu, kon Yàlla na Yàlla julli ci moom te yokk ko musal, Yàlla mi nga xam Yàlla na ko Yàlla defal.
Wal ali wa sahbi, ak julliwaale ci ñooñam ñoom ñëpp ak i saxaabam, wa man xafaahu, ak képp ku xeñtu mbootam ya, képp ku xeñtu leeram nga, képp ku xeñtu yoon mu doon jaar. Aazana allahu bi qutbil anbiya min charri iblis rais al ashqiya. Kon ñoo ngi ñaan Yàlla musal ñu ci darajey yonente bi sallam mi nga xam ne mooy qutbul anbiya. Aazana allahu, Yàlla na Yàlla musal bi qutbil anbiya, ci darajey póolu wala kilifak yonente yi, mooy yonente bi sallam, mooy póol bi. Yàlla na Yàlla musal ci darajey yonente bi sallam moomu min charri iblis, ci musal ci ayu iblis alayhi lahnatullahi malaikatu ajmain, rais al ashqiya, moom mi nga xam ne mooy njiitu mboolem ku nar a texee di, Yàlla na ci Yàlla musal. Kon ñoo ngi ñaan Yàlla téere bi rek yahdi lati hiya aqwam, da teg nit ci yoon texe. Masalikul Jinaan la tudd. Masalikul Jinaan nag boo ko bëggee sóobu, fokk da nga wut ku la teg sóob ci, te mooy yoon sallam, mooy raisul anbiya, mooy xutbul anbiya. Képp ku yonent yépp teg nit ñi ci Masalikul Jinaan lañ, mooy yoon wi leen di àggale àjjana. Yonent yépp noonu la, yoon woowu lañ doon indi. Ku ci bëgg a tegu kon fokk nga jaaree ko ci yoon sallam. Kon ñoo ngi ñaan Yàlla jaarale ñu ci dara yoon sallam ci yoon woowu. Waaye képp ku ci bëgg a sóobu, am na ku jug bëgg a dox sa diggante ak sóobu googu, te mooy Iblis, mooy raisul ashqiya. Am na fu mu ko waxee sëñ bi ci majmuwa bi, nee na Iblis, yoon sallam mooy jiitu ñu baax ñi, am lahu bilaat wa iyaal wa quut. Daal di waxaat tamit Iblis loolu. Kon Iblis moom dafa taggu daan ne la ughwiyannahum ajma'in, ñoom ñépp incha Allah dinaa fexe ba kenn du dugg ci àjjana ji. Kon défi la. Kon défi boobu nag yoon sallam moo ko bëgg a dindi, fexe ba ñëpp tabbi àjjana. Sëñ Tuubaa ne ma naa ci jàpp, naa fexe ba ñëpp tabbi àjjana. Kon nag nañ fexe ba àjjana jooju buñ ko xañ suñu bopp, nañ fexe bokk ci ñiy sóobu ci yoon woowu ñu Sëñ Tuubaa jaarale, ñiy sóobu ci yoon woowu yoon sallam rëddal, nga ngir fenloo Iblis, fexe ba Iblis lim ñu bëggal noonu mu defi tëkku taxawee ci kanamu boromam, mu ne dinaa fexe ba ñëpp tàbbi sawara. Loolu nañ fexe ba du wax dëgg. Kon ñoo ngi ñaan Yàlla ci daraja yoon sallam bu musal ñu ci Iblis moom nga xam daa bëgg ñëpp texee di. Wa gayrihi min kulli man tamarrada wa charri xaasidin isa ma xasada. Wa gayrihi, maa ngi ñaan Yàlla musal ñu ci ayu képp ku dul moom Iblis. Ndax Iblis ak ñeneen ñu bari ñu bon, mooy lépp lu moom ngay liggéey rek, ku dul Iblis it te bon rek ci Iblis ngay liggéeyal. Min kulli man ma tamarrada, ak ci képp koo xam ne dafa féeteerlu, képp koo xam ne dafa nangulul Yàlla rek, yaa Iblis yam ci yoonam nga jaar. Wa sarri xaasidin, ak ayu képp ku iñaan, isa ma xasada, ndem iñaan na. Kon lii sëñ bi baamu na ko yoon yoon, mooy wane ne am na lor ju mag a mag ju ci nekk. Wa charri aynin wa kalaamin wa bashar, ak bépp ayu bët ak ayu làmmiñ, min bashar, bu jóge ci mbindeef yi. Wa kulli xaaizin min alxalqi, ak képp ku làq ci mbindeef yi darar, lor. Lépp képp ku am lor daal, lor ge nu mën di mel, Yàlla nañu Yàlla musal ci lor jooja, bañ mën a dund taxawee fi ni Yàlla bëggee ñu taxawee ko fi, dafee ko nam gën a rafete, mucc muccale, jaar ci yoon yi yoon sansalam rëdd, te bàyyi yoonu seytaane, tegu ci ba àgg ci àjjana ji Yàlla taxoon ñu mu bind ñu, ñu jaar ca nam gën a rafete. Kon manees naa yem foofu, waaye xam naa ba tey ñaan yi jeexut. Kon ñaan yi dañ koy àggale ci darsu bi bii di ñëw. Ñu yem foofu ba beneen yoon. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salaamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.